Mburu 8 heures jot na, ñu jàll ci xibaaru suba bi.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Xibaar yi, ni ñu ko waxee woon, ñu doore kook ca Sindia, bokku ca région bu Ziguinchor. Foofule nag ay militaire ñoo daal di lakk ay toolu yamba, waaye itam teg loxo lu ëpp 3 tonnes drogue boobule. Loole nag ginnaaw ab opération de sécurisation bi ñu doon amal foofule ci bët saalumu réew mi. Dinañ ci dikkaat ci suñu yeneen jotaay xibaar. Ñu wax ci coalition Benno Siggil Sénégal. Ñoom nag ñu ngi woote rek ab dal ci réew mi, ndax gis nañu fan yi yëngu-yëngu yi bari na, muy ci wàllu njàng meek njàngale mi, waaye itam muy ci këru liggéeykaay yi, ci entreprise yi. Ñu ne nag jot na ñu jëfe rek li nga xamante ni moom moo di pacte de stabilité sociale bi. Ñu ne nag fas nañu yéene duggal seen loxo ci xeex moomu le, fexe rek ba jàmm amaat ci réew mi, rawatina fële ca Suneor. Ñu ne dinañ ci wax dem ci ba rek jàmm dellu si ca kër ga, ñu mën a gis ay saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy jànkonteel kër googule di Suneor. Ñu wax ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, cours yi tàmbaliwaat na, waa SAES dakkal seen mot d'ordre de grève. Ñu ne nag lu ñu ci jublu moo di fexe rek xool ndax négociation yi nga xamante ne door nañ ko ak nguur gi dina antu. Ñoom waa SAES nag ne dinañu dellu ca classe yi, muy loo xamante ni ndongo yi rafetlu nañ ko bu baax a baax, ndax jàpp nañ ni lu ñu ñàkk gum ci année bi bëri na lool. Ñu deewlu ci reportage Pape Ndéri Fall, ci caméra bi Jibi Diallo.
Ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, gereewu jàngalekat yi le gàllankoor na jàng meek njàngale mi. Étudiants yi ñoom di rafetlu lool li seen jàngalekat yi daal di suspendre seen mot d'ordre bi.
Maa ngi koy rafetlu bu baax a baax, di rafetlu li nga xamante ne moom la SAES di def, lever mot d'ordre bi bu baax, ndax loolu la ñuy poussé ñu mën a jàng bu baax.
Université mooy suñu avenir ñun. Su université jàng amul université, on pense pas ce qu'on va devenir demain, xamuñu la la ñuy doon ëllëg. C'est pourquoi ñun kontaan nañ ci.
Étudiants yi ne jamono ji nag njàng rek moo jot, te loolu le fokk waxtaan am ci diggante nguur gi ak jàngalekat yi.
État bi mu jéem a respecté li nga xamante ne engagement jël engagement, mu jéem ko respecté, mais aussi waa SAES mu respecté aussi li nga xamante ne signé na ko état bi.
Ñaan état bi tamit mu toog ak prof yi ñu waxtaan, trouver terrain d'entente, comme ça mu nekk, ça sera bénéfique pour tout le monde, pour étudiants yëpp.
Ci wetu waxtaan woowule, bureau national bi ëmb jàngalekat yi faree ci daara yi kawe yi, ñoom ñi ngi dem gisanteeg askan wi ngir indi ay leeral ci lu tax ñu bañ loi cadre gi nga xam ne dañ koo jàppee ne jëwriñ gi nguur gi dañoo bëgg rek am doole ci seen kaw.
Pape Ndéri Fall, ñu koy jaajëfal. Ñu wax ci kàddu yi nga xamante ni Jean Félix Pagano yëkkati woon na ko jëmale ko ci njiitu réew ba woon Abdoulaye Wade. Ay kàddu na nag yoo xamante ni ki nga xamante ni moom moo di Seydou Nourou Ba jàpp na ni du dara lu ñaaw lu ci am, diplomate la, am na rek sañ-sañ joxe xalaatam ci ñu réew mi di doxee, moom gisu ci dara lu ñaaw. Leneen lu mu ci yokk moo di ne kàddu yooyu nga xamante ne ambassadeur bu France yëkkati na ko du dara loo xamante ne mën na koo indi ci procès bu Karim Wade. Ñu teewlu ci Fatidia.
Jean-Félix Pagano wax ci lu jëm ci àtteb Karim Wade, ay kàddu la yoo xam ne ñu bëri ak gis-gis bi ñu ci am. Diplomate bi Seydou Nourou Ba, li mu gis moom mooy ambassadeur bi war na mën a am sañ-sañ wax ci lu ni mel.
Ambassadeur du muuma, ambassadeur am na droit wax, am na droit it noppi, wante bu waree wax mu wax, li muy wax moom moo koy gàddu, ñeneen ñi it luñ ci wax ñoom ñoo koy gàddu.
Seydou Nourou Ba yokku ci lan mooy taxawaayu ambassadeur.
Ambassadeur dafa war a nekk diggante réew mi ko yónni ak réew mi ñi ko yónni. Diggante boobu nag daf ko war a rataxal, defal ko, defar ko ba nga xam ne moo gën keneen ku ko ci ñëw it fekk ko ci remplacer ko, def li mu mën a def.
Seydou Nourou Ba di leeral ni kàdduy Jean-Félix Pagano yi mënta andi benn coppite ci dogalinu justice fii ci Sénégal.
Xam ngeen ne Sénégal réew jàmm la. Sénégalais yi it ku leen bëgg jëmee fii walla fële, dinañ toog xalaat seet fan la ñu war a jëmale seen bopp. Dañuy traiter également Sénégalais yi comme des majeurs.
Ki nekkoon ganu grand jury, li mu waxoon mooy lu jëm ci àtteb Karim Wade, non-lieu mooy doon li ko jaaxal, muy kàddu yoo xam ne ñi layool ki fi nekkoon jëwriñ ñaawlu ko bu baax.
Ñu wax ci daje bi dox altine bi diggante Malick Gakou ak Abdoulaye Wade, moom mi fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal moo wolu woon progressiste boobule. Ñu daal di waxtaan lu yàgg, waaye moom Malick Gakou bi mu génnee daal nanguut wax ci li nga xamante ne waxtaanee nañ ko ca biir. Li mu xamle moo di ne ba tey mi ngi bokk ci AFP, waaye itam sa soxlawul woon rek ab autorisation bu parti am ngir rek mën a seet si Abdoulaye Wade. Ñu teewlu ci Fatou Bintou Konté.
Gannaaw ba ko maître Abdoulaye Wade woowee kii di Malick Gakou di numéro 2 AFP, tey nag demoon na ko seeti, wante nag ca ndaje ba lam fa jëlee nangu cee wax leen.
Daf ma bind lettre boobu ma touché, ne ma sama doom, dama bëgg nga ñëw seet si ma pour ñu waxtaan ci situation réew mi, ma jox la ci sama xel ak sama xalaat en tant que papa, en tant qu'ancien chef d'État, mais en tant que membre aussi.
Mu demoon seeti maître Abdoulaye Wade moom Malick Gakou, ndax formation politique am yëg nañ ko mi di AFP. Nee na soxlawul ndax lépp lu muy def ak liberté la koy defee.
Politique ak tàggoo moom, mën nañu wax ne tàggu naa tàggoowuma, parce que tàggooti mooy booy dem fenn nga naan maa ngi dem fii, maa ngi dem fële, parce que l'action politique amul loolu. Je crois que parce que action politique du ndigal aussi.
Jamono ji ñu ngi koy tuumaal ne maître Abdoulaye Wade moom moo ko financé ngir mu waajal élection yi di ñëw. Moom Malick Gakou weddi na ko ba tëdd ci suuf te jàpp na ni ba léegi mi ngi ci biir AFP.
May wax aussi ne man président Abdoulaye Wade musuma financé, du moom du Karim, musuma may dara, musuma ko ñaan dara it, te loolu dama koy wax ci fii laa koy waxee parce que dëgg la.
Gannaaw ba mu waxtaanee kii di Khalifa Sall di maire de Dakar, taseeg Mimi Touré, tey nag maître Abdoulaye Wade la kii di Malick Gakou di numéro 2 AFP demoon seeti ji. Li mu fa wuti nag nangu koo wax, wante nee na ëllëgu Sénégal rek moo ko tax a jug.
Fatou Bintou Konté ñu koy jaajëfal. Xibaar yi biti réew yi, Simone Gbagbo ñu tëj ko 20 atu kaso. Parquet bi sax moom 10 at la waxoon, mais mel na ni doublé nañ ko, 20 atu kaso yoo xamante ne moom dina ko tëdd. Moom mi fi nekkoon soxna Laurent Gbagbo, moom Laurent Gbagbo doon jiite Côte d'Ivoire. Moom Simone Gbagbo nag li ñu koy toppee mooy ñaawteef yi xewoon ca Côte d'Ivoire atum 2010 jàpp 2011 ba lu ëpp 3000 doomi aadama ñàkk ci seen bakkan bu ñu sukkandikoo ci ONU. Verdict boobu ne nag mi ngi wadd ni ki altine ji, 20 atu kaso yoo xamante ne Simone Gbagbo dina ko tëdd. Ci wàllu tàggat yaram, ñu wax ci njiital CAF di Issa Hayatou. Moom nag moom la ñu jagleel trophée de la gloire du sport africain, catégorie meilleur dirigeant 2014. Ñi def li ni mel di Convention internationale du sport en Afrique ànd ceeg Jàppo SA. Ñu ne nag luñ ci jublu moo di neexal ko ndax liggéey bu am solo bi nga xamante ne def na ko ci boppu CAF. Moom président Issa Hayatou nag ne kontaan na ci lool ba noppi di encourager rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw raaya boobu lee ñu gën a liggéey ci wàllu football ngir rek Afrique jëm kanam. Di ñàkk ñu àndaat ceeg Pape Cheikh Diack ci suñu yeneen jotaay xibaar. Fii la ñuy yem ak yéen ci bulletin d'information bi, bàyyi leen ak Baye Cheikh mu wéy ci yeewu leen.
Fatima.